Am na xel mun naa dal ak yaakaarandi ci étudiants yi. Génn nañu benn communiqué seen xemmem teef ci ak dal, waaye posé nañu itam ay conditions, bokk na ci manifestation doxe UCAD ba palais vendredi bi ñu dëgmal. Door nañu 33eelu édition bu foire internationale bu Dakar. Dinañ ci dellu soit loole ci xibaar yi. Xibaaru bitim réew dinañ ci dikk ak yéen. Dana ko jiitu itam ñu wax ci 33e édition foire, maanaam rencontre bi nga xam ne itam benn sommet bu mag la di waxtaan ci wàllu pétrole ak yooyee. Loolu it dinañ ci dellu soit toftal ci xibaaru sport di ci ànd ak Al Amin Senghor. Yéen kay lañ koy ndax keppe ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Grève bi jeex na ci UCAD bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni bi génne nañ ko ni ab communiqué bi ñu waxtaanee ak ñoom ci seen biir la ñu jël ni dogal, teg nañu ay conditions. Faw ñu daal di leen di fay ci 515 000 yi ñu leen ameel, 300 000 ci mois de février, 215 000 ci mois d' avril, yëpp ci atum 2026. Lu mooy loolu, beneen option bi itam 300 000 février, 215 000 nga xam dañ ci intégré progressivement li nga xamante ni bi mooy paiement mensuel yi dem ba mois de septembre. Loolee di seen ay proposition ñoom étudiants yi. Lu ma loolee itam yokkaat nañu ci am autorisation def marche pacifique vendredi bi ñu dëgmal UCAD ba palais de la République. Loola nag moo des ngir ñu am ci accord bu ñu leen ko nangule wala déet. Yokkaat ci itam ni ci alxames ji daañu def conférence de presse. Bras de fer diggante état bu Sénégal ak agent administration publique, intersyndicat liggéeykat administration yi lancé nañu démb ci talaata ji ñaareelu plan d'action. Takk ay morceau yu xonq ni ki itam ni des na ci toftal grève wu 2 fan muy 48 heures. Loola liñ ci jublu mooy gouvernement bi respecté engagement am. Leeral yi ak Baye Ndongo Fall.
Yëngu-yëngu bu yees moo daal di am dox ci diggante nguur gi ak liggéeykat yu administration publique. Intersyndical di kuréel gi lëkkale liggéeykat yi nekk ci mbay mi, napp gi, càmm gi, yoon ak yoonal, wérgu yaram, jënd ak njaay, dem beeg dikk bi, ñoo daal di fësal seen ñaareelu pexe ngir naqarlu anam yi ñuy liggéeyee. Ci bataaxal, syndicat yi di fësal ni daañu tàmbali seenub yëngu-yëngu ayu bés bii di ñëw, talaata 9 fan ak àllarba 10 fan ci weeru décembre bi. Liggéeykat yi fas nañu takk ay morso yu xonk ci mbooleem barab yi nekk ci réew mi, muy fësal seenug mer ci anam ya ñuy liggéeyee. Bu weesoo loolu, liggéeykat yi di xamle ni alxames 11 jàpp àjjuma 12 ci weeru décembre daañu bank seen loxo ba ñépp xam ne am nanu nakar. Syndicat yi di sàkku ci nguur gi mu sàmmonteeg ay diggéem yi tënku woon ci pacte de stabilité sociale ngir ñu gën a mën a bàyyi xel liggéeykat yi. Ci noonee ca lu nguur gi dige woon bokk na ci signature décret, waaye itam 5 weer yu ñu leen joxul seenu payoor ak indemnité de logement mu jëm ci dëkkuwaay. Intersyndical bi di wax ni tey la gën a takku ngir xeex ba mbooleem liggéeykat yi gis seen bopp ci yëngu-yëngu yi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall. Administration boobee nga xamante ni bi dañuy lompoñal doxalin wi muy grève wu ñaari 8 heures, grève 48 heures, 2 fan, ngeen jéggal ma. Omar Dramé laaj nañu ko lan moo tax ak lu mën a indi solution ba ngeen teg grève bi ci suuf. Moom Omar Dramé, moom yoo kàddu syndicat bi, lii la tontu.
Agent yu nekk administration sénégalaise ñoom ñoo entamé seen ñaareelu plan d'action bi nga xam ne commencé na tey ak lango morceau bi xonk nga xam ne dañ ko fas yéene def 2 fan. Gannaaw loolu dinañ si toftal grève générale bu 2 fan nga xam ne dina tàmbale alxames 11 si weerum décembre ak ajjuma 12 weerum décembre atum 2025 si Sénégal gi yëpp. Lii yëpp mooy ñàkk wekk bu état du Sénégal bi nga xam ne depuis lors ñu ngi koy interpeller mu respecter engagement mooy fay ndàmpaay su dëkkuwaay. Comme nu ngeen ko xamee, dañ ko voté woon assemblée, publier ko journal officiel la. Depuis lors ba léegi gouvernement bi mu ngi tendeefal te procédé wul fay ndàmpaay su dëkkuwaay. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te ñu ngi soupçonné gouvernement bi aussi mu donc bugg a neenal LFR bi nga xam ne suñu àggee ba fin décembre fayu ko, donc day am lay ne donc dootul fay 6 weer yi nga xam ne yorel nañu ko.
Ñu ngi koy dànkaafu di ko wax ne nag ñun pare nañ te dinañu wéyal xeex bi su fayul indemnité de logement bi, mu respecté kàddoom bi nga xam ne jëloon na ko si pacte de stabilité sociale bi. Loolu nag yépp su ko deful, semaine bi bele ñuy dugg dinañu donc gën a tangal xeex bi, parce que véritablement jàpp nañ ne gouvernement bi engagement am da ko war a respecté.
Ñu ngi lay jaajëf. Mu nekk Omar Dramé. Ñu wax ba léegi ci wàll boobee, ministre bi wax lu jëm ci wàllu fonction publique, Olivier Boucal, la mu xamle mooy dañuy def benn audit biométrique ci agent wu état bi. Liñ ci jublu mooy xam ñaata agent ñooy liggéey ci anam gu légal comme ni mu jaadoo, di def ay audit ngir xam ñooñee seen ay poste ak itam seen liggéey. Ministre bi ni loola liggéey bu am solo la boo xam ni dina mën a jubbanti bu baax li nga xam ne administration. Ubbi nañu 33eelu édition foire internationale bu Dakar. Cérémonie officielle ba, ministre bi wax lu jëm ci wàllu industrie ak commerce, Serigne Gueye Diop moo ko jiite woon. Kaddu yi la fa yëkkati.
Monsieur le ministre, je suis persuadé que le forum Sénégal-Turquie qui vient de se tenir à Dakar.
Monsieur le ministre, am naa yaakaar ni forum Sénégal Turquie bi nga xam ni fii ci Dakar lañ ko amalee dina gën a rattaxal lëkkaloo bi nga xam ni ñaari réew mi am nañ ko si wàllu koom ak si wàllu jënd ak njaay. Comme ni nga ko waxee sànq, 400 millions de dollars yoo xam ni ñaari réew yi seq nañ ko si wàllu investissement doyul. Président Diomaye ak président Erdogan, li ñu bëgg bu sottee dina mat 1 milliard de dollars at mu jot. Wax naa ko sànq maire bu Dakar, suñu beneen mission ci weeru mars bi, bëgg nañu am délégation professionnelle bu mairie bu Dakar pour jaay destination Invest in Dakar. Bëgg tamit rafetlu teewaayu délégation yeneen réew yu lu ëpp 20 ci ay dëkk teew nañ fi. Lu ëpp 2000 exposant ñoo ngi fi, ay entreprise yu nekk ci réew mi ak bitim réew yi fi nekk. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu investisseurs yi ak entrepreneurs yi, artisans yi nga xam ne ñoo taaral bés bi. Mooy lu am solo ci réew mi ak Afrique, te dafay gën a yokk at mu jot, dafay gën a am solo.
Font de chaque édition de la FIDAK un moment exceptionnel.
Kaddu yooyu doon kaddu yi bàyyeeku ci Serigne Gueye Diop, mooy ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce ak industrie ci gouvernement bu Sénégal. Abass Fall, maire bu Dakar, moom itam ma nga fa woon. Lii mooy kaddu yu mu fa yëkkati.
Dañu ñëwoon tey teewlu ouverture foire bi ci invitation directeur général de la foire. Ñu ñëw ak des conseillers municipaux, dont madame la première adjointe au maire de la ville de Dakar, Ngoné Mbengue, di ko remercier ci taxawaay bi, ànd ak administration ville de Dakar pour ñëw teewee ci bés bi nga xam ni bés bu am importance la pour ñun. Foire de Dakar nag ak ville de Dakar, c'est une longue histoire. Dañu am convention bu ñu lié, am espace boo xam ne chaque année dañ koy jël. Ma wax ko sànq yii passé, je pense que moo doon 300. Ren moom dem nañ ba 500. Yaatal nañ ko parce que dafa am ñoo xam ne dañ ne woon dañuy bëgg a profité ci foire bi pour exposer seeni produits. Ñu jël donc 300 yooyu, 500 yi du moins, jox ko ay jigéen, ay xale, ay ndaw pour ñu mën a exposer seeni produits en même temps, mën a aussi am opportunité xam ñeneen ñoo xam ne day ñëw Dakar di fi jaay. Ñii di jógee ci sous-région bi surtout, muy Mali, di Burkina, di donc di Côte d'Ivoire ak Gambie ak yooyu, ñooñu seen nga xam dañuy ñëw ñoom aussi di wut ay contact fii. Donc ñu permettre leen ñu am ouverture boobu.
Assemblée nationale, ni ki démb voté nañu projet budget 2026. Ministre bi lu jëm ci wàllu urbanisme, collectivité territoriale, aménagement des territoires, Balla Moussa Fofana, budget mu ngi toll ci 270 milliards 800 millions. Ñu am xemmemteef def ay engagement yu ama am solo ci ay sas yoo xam ni moo koy xaar. Ministre bi itam teg na li mu bëgg a wàccuwante niw sas ci atum 2026 bi ñu dëgmal. Balla Moussa Fofana, ñu teewli kàddoom.
Quand il paye le loyer, ce qui reste, son reste à vivre, mooy li ko dese pour mu dund. Bu ñu góorgóorloo ba fexe ba loyer bi wàcc bu baax, kooku dañuy delloo ci poosam loo xam ne da ko doon fayee loyer. Et il a parfaitement raison de souligner importance boobu. Looloo tax ñun bi ñu ñëwee, ñu jël suñu temps pendant une année, ñu structurer le PNALRU, le programme national d'accès au logement et de renouveau urbain. Du ma revenir ci li secrétaire d'État bi wax, il a répondu aux questions, mais dama bëgg a insister sur un point. Banque mondiale à 2013 daf ne logement yi Sénégal waroon tabax, bu ñu xoolee croissance démographique am, waroon na toll ci 300 000 unités yu ñu waroon tabax depuis 2013 te tabaxul. At mu nekk dinañ soxla plus de 12 000 logements yoo xam ne li ñuy tabax du mot 5 000. Dañuy am déficit chronique Chaque année mu am benn creusement. Loolu moo ñu andil un déficit de plus de 500 000 unités boo xam ne dañ ko fi fekk. Finance ak marché, fu déficit am, prix logement bi day yokk. Te je veux juste que vous preniez 500 000 unités, ngeen multiplier benn unité par 20 millions. Chiffre boobu mu leen di jox, loolu mooy le volume financier bi ñu war a andi dans le secteur du logement sur une période de 15 ans pour relever le défi. Te volume boobu, budget bi attanu. Il faut que ñu créer à travers le PNALRU benn écosystème d'investissement pour que képp ku yor alal gis Sénégal mën a andi sa xaalis investir dans le logement accessible. Loolu mooy la stratégie. Ñu mobiliser suuf su doy. Dina ñëw Assemblée nationale proposer leen révision loi sur l'habitat social, ba noppi leen proposer leen sax ay suuf yoo xam ne dañ koy réserver spécialement pour l'accès au logement, nga xam ne nii près.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Moussa Balla Fofana, ministre bi wax lu jëm ci wàllu dëkkuwaay ci gouvernement bu Sénégal. Njiitu réewu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, jiite na démb ci centre international Abdou Diouf fële ca Diamniadio ndaje boo xam ni dañ ko jagleel lu jëm ci wàllu énergie. Ay réew yu bëri teew nañu fa, mel ni ki Mauritanie, Gambie, Guinée-Bissau ak Guinée Conakry. Lay kàddu yi njiitu réew bu Sénégal mooy Afrique war naa am autonomie énergétique bu doy boo xam ni dafay fondé wu ci wàllu coopération ak confiance. Forum des justiciables kalaame na Sénégal ci kanamu Nations Unies ngir kaaw ki nga xam ne moo di Farba Ngom, maire Agnam, ak ñeneen ak ñeneen mel ni Fa Bintou Diaby, soxna sama Jambal Diagne ak Maodo Malick Mbaye, Khadim Ba bu Locafrique ak ñeneen ak ñeneen. Ndax nee na daal xelam daa tey ba léegi ci dugal gi ñu leen dugal kaso. Babacar Ba nee na daal nañ taxaw ci loola ngir kat mu daal di leer. Babacar Ba kon jàppandiwul yeneen xibaar dañu waa koy jàppandi na Babacar Ba, Forum des justiciables. Ah, aywa, ñu wax ci leneen kon ci kaaw Farba Ngom boobee nga xamante ni bi toujours ñu ngi continuer di interpeller état bu Sénégal ak justice ci li nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo ko gàllankoor. Ñu daal di dugg ci xibaaru bitim réew ak yéen. Nations Unies daal di exprimer li nga xam ni moo tënk rek ci inquiétude bi nga xam ni am na ko ci tentative de prise de pouvoir, muy xeetu coup d'état ak anticonstitutionnel yi nga xam ne moom moo am foofee ca Bénin. Da koo ñaawlu te it nag muy commencé di bëri lool ci Afrique de l'Ouest. Tey li tax mu daal di dànkaafu loolu le fitna ba léegi ci RDC, ginnaaw bi nga xamante ni bi dëppoo ci ay kàddu am nag ñi nga xam ñoo di waa Rwanda yi doon dimbali fippukat yi nekk foofule. Li jaaxal ki ji ñi jiite réew ma muy beneen fitna bu mën a dekkiwaat foofe ca Congo. 15 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët.
Xibaaru tàggat yaram.
Alamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ci ma bàyyi la nga doxal sport.
Ci wàllu tàggat yaram, Ligue des champions dañu koy daal di tàmbale ak match yi nga xamante ne war naa am ci kanam, incha Allah, ci li nga xamante moom mooy juróom-benneelu fanu ko Ligue des champions. Kon jàppale ne bu 17h30 jotee, match yu am solo doore ko nag ak li nga xamante ne moom mooy kon match bi laata loolu war ak 17h bu ju jàllee, kon 20h incha Allah, match yu am solo yi dina am ci Ligue des champions bi. Bi ci gën a fës ñu jàpp ko ne mooy match bi war a dox diggante Manchester City ak Real Madrid. Waaye kon Paris Saint-Germain dina jongante ak Athletic Bilbao bu 20h jotee, Borussia Dortmund ak FK Bodø Glimt, Club de Bruges ak Arsenal. Ca wet ba Bayer Leverkusen, Newcastle, Benfica, Napoli nañu laale, Juventus ak Pafos. Laata match yooyu kon nga xamante ne 20h lay am, 17h45 Villarreal dina jongante ak Copenhagen, maanaam Copenhague bu 17h45 jotee, Karabakh ak Ajax Amsterdam. Kon lii mooy match yi nga xamante ne war naa am ci kanam, incha Allah, bu 17h45 jotee jàpp 20h ci njeexitaluk kon Ligue des champions ak juróom benneelu fan gi. Ligue des champions boobu, ni ki démb match yi amoon, résultat bi ñu ne daal di demee: Olympiakos moo daan Kairat Almaty 1-0. Bayern Munich moo daan équipe bu Sporting. Bayern mu doomu réew Sénégal di Nicolas Jackson, 3-1 la ko daan. Inter Milan dafa nërmeelu ci kanam Liverpool bi ko daan 1-0. Atalanta Bergame moo am ndam ci kanamuk Chelsea, donte Chelsea mu njëkkoon dugal ci match bi. Barcelone daan équipe bu Francfort 2-1. PSV Eindhoven dafa nërmeelu ci kanamu Atlético Madrid bi ko daan 3-2. Tottenham bu doomu réew Sénégal bi la di Pape Makhtar Sarr moo am ndam 3-0 ci kanamu équipe bu Slavia Praha.
Union Saint-Gilloise ak équipe bu Olympique Lyonnais moom, Olympique Lyonnais moo Olympique Marseille moo daan Union Saint-Gilloise kon 3 buts à 2, mu nekk score bu am solo ni ki démb kon diggante ñaari club yooyu. Doomu réew Sénégal gi di Ousseynou Niang bokkoon na ci match ba. Monaco ak Galatasaray moom, Monaco moo am ndam ci kanamu Galatasaray 1 bal ci dara. Monaco boobu fàttali kon doomu réew Sénégal boobu di kon Lamine Camara jongante na match bi yëpp daanaka. Ca it ba it kile di kon Ismail Jakobs moom bokkoon na ci match ba ak jéego bu am solo boo xamante ne def na ko ci wàllum xibaar ñeel tàggat yaram ak li nga xam ne moom moo jëm ci li ñu duppee Coupe d'Afrique Maroc 2025. 11 fan kot daanaka moo des ñu daal di yegg ci xew-xew bu mag boobu di CAN Maroc 2025. Loolu nekk lu am solo loo xamante ne kon ñu ngi koy waajal jamono ji ci biir réew bu Sénégal. CAN googee jàppal ne kon doomu réew Sénégal yi ñu ngi koy waajal. Ismail Jakobs moom xel xawoon na tey ndax dina dellu siwaat am déet, waaye fi mu ne nii dellu siwaat na ndax jongante na ni ki démb ak équipe bi nga xamante ne kon moom mooy équipe bu Galatasaray ci Ligue des Champions ba ñuy daal di laale ak Monaco ci Ligue des Champions boobu. Kon mu nekk lu am solo. Jàppale ne ci wàllum football, rawatina CAN bi ñu dem ci Maroc 2025, kii di Sénégal mën naa faa def ab jéego bu ñu sukkandikoo ci Claude Leroy nga xam ne kon ci ay jamono nekkoon na ki doon. Waaw, ci ay jamono xam nga fàtte boo fàttali ko tàggatoon na Sénégal.
Koy wax boo fàttali ko man wala yow? Man maa lay wax boo fàttali ko normalement.
Dafa jàpp ne kii yow rek toppoo ko.
Man maa la wax yow, man maa la wax war a wax ni la yow, est-ce que yaa ngi fàttaliku bi Claude Leroy di tàggat Sénégal? Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Ah bien sûr.
Ok, wax na ci moom.
Waaw, moom day nee na fi mu ne nii moom Sénégal moom CAN bi day caaxaan du ko ci génne. Ca wet ba it nee na doomu réew Sénégal bi la di Iliman Ndiaye, gis na ni daanaka moom daal bëgg na ko lool sax. Ndax nee na la muy footballé daal neex na ko, doy na ko. Loolu daal la daal di wax moom Claude Leroy. Ci wàllum football it ak CAN bi ñuy waajal, Alaaji Mansour, Côte d'Ivoire fësal na listam moom nga xamante ne dafay dem ngir défendre titre am. Moom waa Côte d'Ivoire, xam ngeen ne moom moo nekk jamono ji champion en titre. Ni ki démb la ñu fësal listam. Ñaari joueur yu am solo ci Côte d'Ivoire la ñu daal di génne, muy Adingra ak ki nga xamante moom mooy Nicolas Pépé. Lan moo ko waral? Coach bi indi na ci ay leeral, jàpp na ne ay choix sportif la ci liste bi. Kon nii la daal di demee: Yahya Fofana, Mohamed Koné, Lafont Alban la ci daal di bokk, ki la di Emmanuel Boli, Willy Ousmane wala Diomande Ousmane, Guéla Doué, Cristalline ak ki nga xamante moom mooy kon Evan Ndicka. Franck Kessié capitaine ba moom ñëw na ci li nga xamante moom mooy kon équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi war a défendre seen titre. Kii di Seko Fofana moom it naka noonu, Christopher bokk na ca, Seri Dieng Vakoum ak Oumar Diakité. Amad Diallo moom nekk ci foofee ca Manchester United di def saison bu am solo. Sébastien Haller moom it dina bokk ci match bi ci li nga xamante ne moom mooy kon Côte d'Ivoire ak titre ba ñu fas yéene daal di défendre. Ca wet ba it Wilfried Zaha woon nañu ko mu dellu soit ci équipe nationale bu Côte d'Ivoire. Guessand Evan ak Parfait Guiagon ñii ñooy kon ñi nga xamante ne coach bi woo na leen kon di Emerson Faye ca Côte d'Ivoire ngir ñu ñëw défendre li nga xamante ne moom mooy titre bu Côte d'Ivoire.
Waa Algérie ñoom qualifié nañu.
Bien entendu, qualifié nañu. Algérie ci poule C bi la bokk, war ca laale ak équipe bu Ouganda. Ouganda de moom yegg na barki dem ba léegi, daanaka mooy réew bi njëkk a yegg ca Côte d'Ivoire de, ca Maroc.
En tout cas, kan si kan moo ñu ko egg Maroc?
Ouganda.
Ouganda, ah, ñoom qualifié nañu.
Waaw.
Ok, Algérie est-ce que bokkul ci favori yi moom?
Waaw, bokk na ci nag, bokk na ci favori Algérie.
Et puis comme xam nga côté diplomatiquement digganteem ak Maroc neexul, compétition yu xaw a metti lay doon, moom dina def kéemtalaay kantanam pour am lu mu prouver foofu Maroc. Xaw ma ku bokk moom poule, mais di nga am sas.
Waaw, c'est vrai, sportivement parlant déjà sax bu ñu waxee Algérie quand même, au-delà de la diplomatie, ci réew bu yi nga xamante ñoom ñoo gën a xarañ ci football ci Afrique la bokk. Aujourd'hui gis nañu li nga xam moom mooy parcours am, et puis dafay ñëw ngir gën a fësal boppam, parce que li tax mooy boo leen fàttali ko Coupe d'Afrique bi ñu mujjee génn, Algérie dafa teel a toog. Donc bii dafay ñëw ngir wane li nga xamante moom mooy taxawaayam. Loolu jàpp naa ne équipe du ko gaaw a génne ci CAN bi. Mais am na yeneen ci ay adversaire, yeneen ci ay maanaam favori ci CAN bi, maanaam ay équipe yu mag yoo xamante ne tey mën nañu jàpp ne xëy na mën nañoo yóbbu CAN, donte surprise mën na am.
Moom musta final ak Sénégal.
Bien sûr, en 2019.
2019.
Bien entendu.
Daje premier match mu gagné ñu.
Waaw.
Ñu tollantiwaat mu gagné waat.
Waaw.
Ci final ba.
Dañu premier match mu gagné ñu 1-0, ñu tollantiwaat mu gagné waat ñu 1-0.
Mais ñoom yab nañu de.
Ñun dinañu daje ak moom wala?
Waaw, mën nañ daje ak moom ci dernier carré ba. Waaw, bu ñu demee ci dernier carré ba, vers peut-être quart de finale, huitième de finale, seizième de finale, mën nañ daje ak ñoom ci li nga xam moom mooy Coupe d'Afrique bi. Mais en tout cas, bon, Coupe d'Afrique bi du yomb nag, El Hadj Mansour, du yomb. Ay équipes yu ndaw la ñuy gis bu ñu ñëwee Coupe d'Afrique ñu def ay exploit. Exemple bi, Comores wane na ko daaw. République démocratique du Congo wane na ko daaw. Te ñaari équipe yooyu, maanaam boo xoolee ci wàllum football, dañoo yéeg ci diggante bi, mooy ci classement mondial, muy ci classement FIFA bi. Moo tax Comores qualifié Coupe du monde 2026 bi ñu dëgmal. République démocratique du Congo donte qualifié gul, waaye mën naa qualifié ci li nga xam moom mooy Coupe du monde bi.
Comores qualifié na.
Comores, waaw, qualifié na.
Cap-Vert qualifié na.
Qualifié na, waaw.
Wala mondial la qualifié moom?
Cap Vert moo qualifié, Comores qualifié wul.
Ah, Cap-Vert moo qualifié.
Waaw, Cap Vert moo qualifié.
Cap-Vert am seen équipe dafa mel ni taxaw na de.
Waaw, loolu exploit la, exploit bu am solo.
Waaw, dafa mel ni seen équipe xaw na taxaw de. Xam nga football moom dafay évoluer nag ci façon bu xaw a doy waar, équipe ni ñuy màggee. Mais en général nag, wala bon, en réalité, bu ñu demee ba ci compétition yi, expérience day génn. Benn ponkal mën na teel a toog, mais yàgg-yàgg ci cëppaandaw ja, expérience mooy génn. Cameroun fu mu toll moom?
Waaw, moom de ñu ngay waajal it, génnee nañu seen liste bu yàgg. Waaye ñoom daal coow la ñu demee ca CAN de.
Coow encore.
Coow de.
Dafa mel dañu doon toggaat benn équipe de.
Waaw, seen coach ba sax la ñu dàq.
Ah ouais.
Coach ba la ñu dàq de, une semaine après coach beneen ñëw, génnee liste, génnee ñaari joueurs yoo xamante ne bu ñu xoolee ci taarixu footballu Cameroun def nañ ci ay jéego.
Cameroun.
Muy Vincent Aboubakar ak André Onana. La tax ñu génnee leen nag xamuñu ko, mais jàpp na ne ay choix sportif la. Ànd ci ak ñi nga xamante ñoom la war a àndal, muy staffam. Maintenant, bon, changer coach avant ñuy dem ci compétition, est-ce que mënul am ay répercussions? On verra.
Information de taille yi ngay joxe nii, foo ko dencoon yow tamit? Kon su ma la laaj woon creux, mu fekkoon noonu creusé wu ma la, kon nit ñi du ñu xam li lu am solo li ngay wax nii. Xam nga itam nag booy nag, yéen tamit lii moomay boole ak yéen quoi, am ay information yu riche comme yi nii. Cameroun kii bu sëngeemee, Algérie sëngeem, Maroc sëngeem, Égypte sëngeem, mooy Sénégal day teg ndawal.
Waaw, Maroc sa ngéem na ne ndax seen capitaine ba léegi xamaguñ ndax dina bokk am déet.
Ah.
Muy Achraf Hakimi.
Booy, lu tax doo joxe information yow tamit nag?
Yaa ko, pourtant ñu ngi koy joxe de.
Voilà, Al Amine, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Alors ñuy continuer xuus ci xibaar yi, dem ci yéenekaay yi ak El Hadji Ahmed Aïdara.